Internet Iba Kane TV, ñu ngi dalal le grand manager Matar Ndiaye.
Waaw, Iba Kane, ñu lay ziar.
Matar Ndiaye, nuyu naa la.
Ñu lay ziar ba Iba Kane.
Mais Matar Ndiaye, ñu déggoon Sokh bàyyi na làmb. Nga taxaw fii weddi loolu ne loolu amul. Ñu toogaat ay weer, 3 weer après, Sokh jël avance ki nga xam ne mooy Jackson Junior. Loolu lan nga ñu ko mën a wax, lan nga ñu ko mën a wax combat Sokh ak Jackson Junior?
Waaw Iba, maa ngi lay nuyu déjà, di nuyu waa Iba Kane TV comme ni ko waxee. Non, man weddi ma ni loolu am na de. Bi ma ko waxee, dama ne man loolu si nit ñi laa ko déggee, mais man mi manager am, Sokh mosuma wax ni bàyyi na combat, bàyyi na bëre. Moo tax biñ ma proposé combat, ma wax déggoo woo ko, mu ne ma jëlal, ma jël avance bi, waaw.
Lu tax Jackson Junior?
Non, Jackson dafa ne xale boo ne ci yoon, tegale ay victoire, daan ay amet dem, daan ay ñàkk jariñ. Sokh mënu ko bañ ndax ay génération lañ. Sokh ëpp ko palmarès, ëpp ko lim bëre, ëpp ko palmarès. Mais nag Sokh tur ak bayre Yàlla ko def ci moom. Mais Jamaïcain xale la bokk, dafa bokk ci course bi. Jackson xale la bokk ci course bi. Comme Sokh bu demee daanu ci Franc, ñëw match nul ci Marley, mu ta bañ Jackson, moo tax ñu jël ko.
Est-ce que Sokh nekkul sursis actuellement?
Non, bien sûr, si la nekk, parce que combat bi il faut day daan, dafa war a daan par la force aussi, daan avec la manière, incha Allah, waaw.
Est-ce que am na lu mu war a ragal ci Jackson Junior?
Non, su ko amee na bàyyi bëre. Sokh bu amee lu moytu ci Jackson day bàyyi bëre, boobaa moom day bàyyi.
Jackson Junior mën na yëngal Sokh?
Ama ci yaakaar, ama benn yaakaar. Jackson gisuma benn chance ak Sokh, wax dëgg Yàlla.
Combat bi lan lañ koy am wala déwén?
Non, ñu ngi xool rek, ça dépend ci promoteur bi. Ñu daal déggoo nañu ak moom, cachet bi ñu fay baax na, date bu mu am ñu bëri ko, incha Allah.
Am yaakaar ci Sokh
Waaye nag loolu moom moo ko war a liggéey nag. Liggéey ñun liñ mën ñu koy def, ñu koy wutal ay combat yu baax, ñu koy wutal ay cachet yu baax. La ci des nag moom mooy liggéey li ko yóbbu ci kaw, voilà.
Waa Thiaroye jamono yi, waa Lansar sax laa mën a wax. Seen seen làmb neexul, lan la? Lan moo xew biir Thiaroye? Lan moo xew Lansar?
Ah non, Lansar seen lamb na xariwul de. Lansar seen xale yi ñu ngi bëri, ñu ngi daan. Bon, Thiaroye ak Lansar nag dañoo jege yow, mais bokkuñu. Mais Lansar seen bëri, gis nga jarbaatu Sokh barki démb, jarbaatu Sentel bi barki démb, gis nga Sentel si jël ñu daan ak parce que ñoom ñaar ñëpp gis nga jël ñu daan. Bon, naqari lewuñ. Bon, mais Lansar nag daan na fi gën a dox ay jéego. Wax dëgg Yàlla, lëmbee woon nañ fi lamb ji bu baax a baax. Xëy na dafa des liggéey bi rek ci kanam ak combat yi xaw leen a manqué tuuti peut-être.
Yow mi nekk Thiaroye, nekk Lansar, diggante bi Siteu dem jëli Lac de Guiers, est-ce que boobu yoonu Siteu la?
Ah waaw, xam nga Siteu nag, cachet yi muy bëre, xaalis bi muy bëree day toll foo xam ne, xaalis bi day toll foo xam ne nag yenn millions yi mënatoo ko bëre ak yenn mbëri curxo curxo yi. Il faut nga laxasaay nag, dëggal sa bopp, liggéey pour mën a nekk dem ca kaw a kaw. Ak xaalis yi koy fay tamit du cachet yu ndaw. Donc il faut mu bëre ak mag ñi. Li ci des nag moom it mooy laxasaayu, takk biiram ci yu bëre bëre, liggéey lu méttee méttee pour mën leen affronter.
Combat boobu xaalis bi moo tax mu jël ko wala palmarès?
Non, Siteu fi mu toll nii il faut mu bëri ñi ci kaw. Kan la bëri mu doo wàcc di bëri booy suuf, turam ak bay dem ak mbooloom moo ko yóbbu foofu. Donc il faut mu bëre ñi ci kaw. Léegi nag li may wax rek moom mooy rey boppam, liggéey doole ju wóor pour mën di affronter ñooñu.
Mais moo ngi bëre mbër boo xam ne kenn mënu ko yëngal.
Non, kenn mënu ko yëngal, c'est-à-dire?
Mbër mu naqaree yëngal lay bëreel, muy Lac de Guiers 2.
Waaw, lan moo naqaree yëngal?
Modou Lo jaar na fi song ak moom.
Waaw.
Eumeu Sène jaar na fi song ak moom.
Waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen. Waaw. Mel noonu Siteu di nekk xale ba bëre moom, loolu lan la ko war a waajalee?
Ah, l'essentiel la xale la moom mi jël combat bi ak ay mbokkam ak staffam. Xëy na jëluñu ko pour daanu, jëluñu ko pour xaalis rek. Kon ñoom xëy na danañ xool yan matuwaay la ñuy def pour affronter Lac de Guiers. Mais Siteu aussi xale bu ndaw la. Lac de Guiers combat bi li ko war mooy su góorgóorlu dëggal boppam carrément carrément. Su fa match nul amee wala leneen, moom la ñuy yedd rek, moom la ñuy yedd, dañ naan yàgg na ko def. Donc Siteu amul lu mu ciy perte. Su Lac de Guiers dëggalul boppam, jàpp naa ne Siteu dina entraîné li ko war, mais du ñëw di saax saaxee combat. Te Lac de Guiers en général boo ñëwee téye sa bopp rek, combat bi mën naa yàgg wala mën na match nul.
Ana Balla Gaye 2 mi nga xam ne moom mooy bokk ci làmb temps yi, gisuñu ko depuis le 5 mars. Balla Gaye 2 combat ak Eumeu Sène, gëm nga ne dina am 30 juillet?
Ah déet, loolu nag man xam nga Balla Gaye de yoruma ko, bokk ma ci staffam, man maa xam combat bi kañ la am, wax dëgg ne Yàlla. Waaye bu sañoon mu am ren nag.
Lan ngay wax Balla Gaye 2?
Waaw, Balla Gaye moom li nga wax gën a laxasaayu rek, gën a liggéey, ndax moom mooy làmb. Bayre bi mu am benn bayre mbër am ko, xumb gi mu xumb benn mbër xumb ko. Balla Gaye suy bëri stade bi day fees dell, ay supporteram dañuy ñëw, ay mbokkam ñëw, ay soppeem, ay noonam ñëw pour yuuxoo ko. Balla Gaye mooy làmb. Balla Gaye lu saison neex neex, su bëriwul dañuy wax ni làmb ji neexul. Kon Balla Gaye mooy làmb, loolu la Yàlla dogal.
Lan ngay dégg Sokh pour terminer, Sokh loo koy dégg?
Góorgóorlu, xam ne relève bu làmb Pikine, Pikine.
Dañu am ci moom yaakaar. Pikine nekk dëkk bu rëy, na góorgóorlu ba bu mu tas seen yaakaar. Jaajëf Iba.